Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alqaa'il tadaawaw fa inna Allaha azza wa jalla lam yada daan illa wadaa lahu dawa gayra daain waxidin alharam. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne saxaabi yi ñëw na ci moom nekkoon ndax ñi faju, mu ne faju leen, ndax Yàlla wàccewut benn jàngoro lu may wàcceel na ko saafara lu may màggat. Ci kaw loolu xam nañ ci sirat Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi daf daan faju, ba am na ci ahadis yi nga xam ne dafay jàngale tibb nabawi. Kon loolu faju sunna la, ndax xéewali dund bi xéewal la boo xam ne ci la jaam bi di amee lim yaakaar ëllëg ci àlaxira, te bu wéree ci la gën a mën a liggéey, te noo mën a garder xéewal gi la Yàlla jox, loolu garder ko ci sant Yàlla la bokk. Ci buntu loolu ci la ñuy fegoo lépp loo xam ne ni fegu moo ci musal nit. Te vaccin yi liñ jàpp mooy ne tey jii fii mbas mi àgg ci àddina bi, gisaguñ benn solution buñ am lu may vaccin yi nga xam ne dëgg-dëgg mun naa dimbale nit, nga xam ne am na ñuy wax ba 86% pour nit ki dana gën a mën a mucc ci mbas mi. Kon loolu wareef la, ni mu nekkee wareef yi réew yëpp ñi ngi njëkkalante ci di ko def. Bu Sénégal taxawee taxawaay bi pour xeex ak mbas mi, dimbale askan bi, boobaa dañ ci sant Yàlla, dañuy gërëm le président Macky Sall ci taxawaay boobu nga xam ne def na ko ba Sénégal tey bokk ci juróom-ñaari pays Afrique yi nga xam ne nii ñoo commencé vaccination yi nga xam ne nii bi mu commencé tim ci àddina bi lépp gis nañ naka feebar bi naka lay delloo gannaaw. Kon loolu dëgg-dëgg liggéey bu mag la boo xam ne danañ ko ci félicité ministre bi nga xam ne mooy ministre de la santé, waaye félicité mbooleem docteur yi nga xam ne nii ñoom la Yàlla teg mbir moomu ci seen loxo. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën ñoo dimbale ñun ñëpp. Xam nañ ne jaam moom li ko war rek mooy ne jël sabab mooy nekk ci loxoom yëpp mu jël ko, li ci des ci loxo Yàlla la nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla génnee mbas mi ci réewam Sénégal, génne ko ci Afrique, génne ko ci réew jullit ñi, génne ko ci àddina yëpp, ndax tey àddina yëpp benn dëkk la. Lu dal benn dëkk rek xam nañ ne àddina yëpp la dal, ndax xam nañ ne lii mu ngi commencé woon Wuhan, ca fële ca Chine nam soree, nga xam ne kon àddina soreetut. Mën nañ wax ne tey pour Sénégal daaw ci même jour le 2 mars ci lañ njëkk a xam français bi nga xam ne nii mbas mi dal na ko. Boobu ba léegi taxawuñ, réew maa ngi góorgóorlu di def, sëriñ saa ngi def liñ man, ñi ngi eetaate eetaate, waadekat yaa ngi wax, di nga ñi ngi ñaan di dimbali ko Yàlla, di jël mesure barrières yi, di jël masque yi, di jël gel yi, sàmmanteeg raxasoog cet ak yooyu yëpp. Bu demee ba nga xam ne tim Yàlla feeñal na lii, dafay nekk rek beneen ndimbal boo xam ne dem ci beneen niveau boo xam ne li ñu yaakaar mooy buñ ci jógee àddina dafay delluwaat nekk àddina démb bi nga xam ne nit ñi dañuy dajee ci jàmm, di nuyoo ci jàmm, di waxtaan ci jàmm, di akalaat tente. Fi mu ne noo namoo sa xarit, loo ko namu namu, boo ko gisee ñemee ko akolaat, moom it ñemewul la. Loolu yëpp nag comme lii rek moom mooy solution. Defe naa ne képp ku mu agsi ci sa loxo War nga koo jël, mais war ngaa tim gërëm, ñaanal président, ñaanal ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ba lii mën a am. Ñu ngi ñaan Yàlla tim mu dem ba nekk lu mat ci réew mi, ba nga xam ne nit ñëpp daañ ci jot, fu nekk nekk ci réew mi rek dana àgg ci sa loxo. Yal na Yàlla def loolu, yal na Yàlla boole ñu dimbale, Yàlla xiir ñu ci lim bëgg ak ci lim gërëm. Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew, jàmm joo xam ne nii daañ xam ne jàmm la, def fi dal, def fi déggoo, def fi bëggante, def fi ànd, def ko muy réewam naataange, réewam développement, ba nga xam ne lépp lu ñuy gént rek ci avancement pour Sénégal, Yàlla tàggat ñi nga xam ne Yàlla nose Sénégal ci seen loxo la ko teg, Yàlla tàggat leen, teg leen ci yoon wi nga xam ne nii moom la Sénégal di gént pour àgg ci ëllëg. Yal na Yàlla boole dimbale ñi ñëpp. Salaamaaleykum. Waaye ñu ngi gërëm docteur yi nga xam ne tim ñoom ñoo ñëw ci seen loxo defal ñu ko, di gërëm sim presse bi nga xam ne bi mbas mi taxawee ba léegi taxawaay biñ ci am bu ràññeeku la, ndax ñoom it ñu ngi eete di ko àggale fu nekk. Ñu gërëm gouverneur de la région ci taxawaayam, di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.